Fa demee 27 milliards. 27 milliards boobu, est-ce que yegg si na? Ba léegi gisaguma de. Si benn loi de finances rectificative bu ñu ko dugal te lii don wu Chine la. La preuve, daaw dañu budgété woon pour don budgétaire 44 milliards, zéro la ñu am, zéro, kenn may ñu dara. Ren jii it, premier trimestre bi dara duggagul. Bon, chinois yi dañu diggee woon, man ba léegi gisuma ko. Chinois nag, xamoon li xamuñ ko woon maye, ñu ko xamoon mooy moom day business.
Investir pour am dara.
Waaw, relation internationale loolu la. Rapport de force la ak jeu d'intérêt. Premier ministre nag nee na dañ ko may te moom ñaanul. Bon, loolu si wàllum souveraineté. Ci wàllu souveraineté, bu ñu la mayee da nga war a bañ.
Ah bon?
Ah oui, Inde ñoom dañuy am loi yu wax ne état bi du ñaan te du nangu ku ko may. 2018 dañuy amoon benn tremblement de terre bu mag fële ci état bu tudd Kerala. Waa Dubaï ne dañ leen di may 100 millions de dollars, muy 50 milliards CFA. État chinois ne mukk, kenn duñu may, dinañ ko ñafe, dañ ko jaayante. Xam nga, boo nee kenn du ma may te du ma nangu, du ma ñaan te kenn du ma may, loolu mooy da ngay liggéey par force. Daf lay jox, dafay taal ay moteur si yow. Loolu tax tey Inde nekk fi ñu nekk nii. Donc si wàllu souveraineté, premier ministre ñu ngi koy fàttali nag ne bul ñaan waaye bul nangu it ku la may. Ku la may ne ko non, ñun duñ nangu yalwaan.
D'accord. Par rapport bu weesoo loolu, parce que tamit mi ngi wax ni am na ay investissement yu bari yoo xamante ni mën nañ ko xaarandi.
Ah waaw, man loolu wax la rek. Ñoom li ñu waxoon yëpp, Pastef li ñu waxoon yëpp, ñun gisaguñ ci dara. Man de gisaguma.
Par exemple?
Ah, Pastef dañu waxoon ne bu ñu ñëwee dañuy def appel à candidature, defuñu ko. Bu ñu ñëwee dañu ne woon ñoom anti système lañ, dañu ñëw changer système bi, defuñu ko. Dañu ñëwoon dañuy ñëw investir ci askan wi parce que am nañ or, am nañ gaz, am nañ pétrole, am nañ diamant, am nañ beneen bi zircon. Ba léegi investissement yi kenn gisu ko.
Mën nañu xaarandi loolu ci un an quand même.
Waaw, xam nga état moom par at la xam. Finance publique ni muy doxee mooy exercice budgétaire, at ba at la. État da nga naan lii laa soxla pour liggéey, mu nattal la. Bu la nattalee jox la, léegi nga doxal at bu nekk nga war a rendre compte. Donc at doy na pour nga mën a rendre compte si li nga liggéey lan la jural askan waa. Léegi est-ce que at doyul si pour nga def appel à candidature? At doy na soo doy si. At doy na lool parce que appel à candidature da nga ñëw rek ne liggéey yaa ngi nii, kan mooy ki gën a aay, ñu jox ko ko. Mais ñoom defuñu ko. Pastef seen nguur gi leen dal mooy ñoom dañuy réer.
Dañu réer.
Dañuy réer, dañu bàyyi seen yoon. Nga réer mooy bàyyi sa yoon. Seen yoon mooy li ñu doon wax sa njëlbéen ne ñoom buñ ñëwee dañuy def appel à candidature, ba pare ñoom dañuy indi beneen système, ba pare ñoom dañuy investir ci askan wi. Léegi yoon boobu lañ bàyyi, moo tax dañuy réer, moo tax fu mu toll nii amuñu benn résultat. Te yoon boobu ñu waxoon mooy seen yoon, loolu foofu rek mooy yoon bi. Mooy mënuloo avancer te jëloo ñi mën a liggéey, liggéey loo leen. Mënuloo avancer te indiwoo ay réformes yi tax ba lépp lu bloqué woon nga débloqué ko. Mënuloo avancer te doo investir. Te ñett yi Pastef moom lañ diggee woon te defuñu ci benn. Defuñu appel à candidature, indiwuñu benn réforme, ba pare investir ñu ci askan bi. Ajara ma laaj la, Pastef bi ñu toogee léegi ban réforme lañ fi gis, nga gis ñu def fi?
En tout cas def nañ fi lëlu de, lëlu assise de la justice yi ñu ngi doon xaar aussi tamit mu dugg assemblée.
Léegi assise yooyu ñu lël, lan lañ ci jëfee? Amoo tontu.
Duggagul assemblée en tout cas.
Ñoom defaguñ dara. Ata ngi nii boo xam ni Pastef Seen nguur gi ata genn wàll vraiment defaguñ dara nag.
Waaw.
Ñu wante dëgg rek. Lancé guñu projet. Premier ministre rek waxoon na am na 60 projets yu ñuy waaj a lancé, ba léegi lancé guñu benn projet.
Lancé guñu benn lenn lu concret daal loo xam ni nit ñi mën nañ ko nañ si jàpp. Ba pare investir ñu tam si askan wi, parce que 2,64 milliards sur 3 mois pour 18 millions de personnes, loolu mooy 15 par personne par mois, par jour sur 3 mois, 15.
Léegi projet yi ñu fi jotoo wax nag ñoom.
Comme ban?
Yu mel ni New Deal technologie bi, wax nañ fi autoroute de l'eau, yooyu yëpp tamit nekk ay projet yoo xamante ni teg nañ ko.
Yooyu ay wax la.
Jëmmal ko.
Ay wax la. Autoroute de l'eau bi anamu? Autoroute de l'eau bi fan fu muy jaar? Kan moo koy jiite? Lan mooy budget bi? Ay wax la. Ah, man de gisaguma ko, autoroute de l'eau.
Mais relation Sénégal Chine, nga jàpp ne yan coppite moo ci war a mën a am pour que sénégalais gën cee mën a gis seen bopp?
Mooy chinois yi, Yàlla daf leen may, dañu liggéey bu baax ñoom. Li ma la wax nii, ñoom loolu lañ def. Dañ ñëw indi ay réformes, vraie réforme. Deng Xiaoping ci année 80 yi vraiment indi réforme profonde, changer système bi, jëlee ko ci économie planifiée à économie ouverte. Nekk vraie révolution. Xam nga, indi ay entreprise yu jógee ci àdduna bi yëpp, ay capitaux jógee ci àdduna bi yëpp, ñu wàlliyaan foofu. Chinois yi def ay infrastructure, boo fa demee da ngay jommi, infrastructure yu am solo. Ba pare génne nit ñi ci pauvreté, génne nit ñi ci ñàkk. Chinois yi ci 40 ans génne nañ 800 millions de personnes ñàkk, ndóol. Léegi ñun tey li ñu mën a jëriñoo ci chinois yi bari na, bari na lool. Mais surtout chinois yi ñu lëkkaloo ak ñoom industrialiser suñu réew, def ay industrie yuy transformer, yuy defar, parce que ñun duñ defar dara. Duñ defar puso, duñ defar wëñ, duñ defar piis, duñ defar da, duñ defar der, duñ defar micro, duñ defar téléphone, duñ defar lunette, duñ defar bouton. Ñun duñu defar. Léegi chinois yi nag ñoom yooyu yëpp dañ koy defar. Gis nga chinois yi tey boo demee di jënd si ñoom, neen damay jënd piis, dañ naan mën nañ la jaay piis bi, mën nañ la jaay tamit machine buy ñëw piis. Chinois yi dañu mën a profité.
Maanaam package lañ lay proposer quoi.
Et puis surtout jàng la defar. Ñun dañu war a jàng defar, di defaral suñu bopp, moomal suñu bopp. Chinois yi tey dañu am seen ay oto, am seen ay avion, am seen ay bateau, am seen ay usines yoo xam ne ñoom ñooy defar lépp début ba fin. Ñun yooyu tey dañu war a lëkkaloo ak chinois yi, profité ci seen technologie yooyu. Chinois yi dañu fi wan ci jamono Covid bi, corona bi, ñoom ci benn semaine, ci 7 fan ñu tabax hôpital. Mooy ki la mën defal loolu, ki mën def loolu, mën na la léegi tabaxal ay usine.
Mais bien sûr.
Usines yoo xam ne ñun tey suñu gerte gi ñu koy transformer de A à Z, suñu fruits ak légumes yi nëpp ci àll bi ñu leen di transformer, ah, suñu ay minerais yi ñu am ñu leen di transformer, ñu commencé di defar. Ñun tey xool li ci sol ci piis, mais amul piis bu ñu fiy defaree.
Dëgg la. Tey ji transfert de compétence ci lañ ci foofu lañ war a jublu quand même.
Waaw.
Maanaam ñoom bu ñu amee, bu ñu ñëwee par rapport ak collaboration yi nga xamante dañ ko am ñoom, mu doon transfert de compétence.
Xam nga compétence Compétence sax am nañ ko, mais ñun technologie dañu amul ak capitaux yi.
pour que boo lëgee dootuñu leen soxlaati.
Mais sénégalais yi, Yàlla may na leen, xarañ nañ ci lu bari. Soo ñu jàngalee ñun léegi léegi ñu mën ko. Ñu fi gis sénégalais boo xam ne day nga ko jox léegi benn machine boo xam ne mi ngi soog a ñëw, mu démonter machine bi, monter waat. Donc ñun am nañ compétence, mais amuñu technologie, amuñu capitaux. Chinois yi nag am nañ ñaar yooyu. Ñun mun nañ vraiment mën te loolu du chinois yi rek. Ñun tey fépp fu mu nekk war nañ ko fa mën dem jëli, indi ko fii, sunu askan jëriñu si.
Et que c'est possible parce que Sénégal am na ressources yëpp pour mën a jaay boppam au niveau international quand même, professeur.
Ñu koy macha Allah, tabarkàlla. Ñu waa Pastef fi nag foofu lañ leen di xaar. Man foofu gisaguma leen fa. Dem nañ Chine, chinois yi may nañ ñu 100 milliards. Yooyu réglé wul dara. Lii réglé mooy yi may wax ni nga teg loo xam ni fi léegi 20 at sénégalais yëpp dañ si gën a gis seen bopp. Surtout ñu créer ay usines si réew mi. Mais ana suñu ay usines? Ñoom bi ñu toogee léegi ñaata usine lañ fi créé, lañ fi samp?
Mais bokk na ci seen projet yi ñu teg quand même, vision 2050 bi. Muy pôle yeeg yooyu noonu.
Waaw, kon na gaaw tamit, na bar. Dafa gaawul de.
Bon, léegi yow.
Waaw.
Vision 2050, ban xaalis nga koy financé? Amuñu xaalis. Ah, du 50 000, 150 milliards yi ak 225 milliards yi ak yooyu.
Mooy les emprunts obligataires yi ñuy def.
Emprunt obligataire yi, yooyu day dem directement. Léegi nga consommé ko 150 milliards, investir lu dara. Yooyu ay milliers de milliards ñoo koy gérer. Yooyu nag da ngay xam foo koy lijjantee wala nga jubóog FMI. Ñaar yooyu rek am. Ñoom apparemment fu mu toll nii jubóoguñu ak FMI parce que chiffres yi ñu lëbëj leeragul si waa si bopp FMI. Ba pare xamuñu fi ñu lijjantee xaalis yooyu. Chaque weer wu nekk nga dem leb 200 milliards, 150 milliards, 35 milliards, 30 milliards. Loolu buy ñëw léegi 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 nga boole kook impôt ak taxes yi nga levé, fay say salaire. Salaire yi daanaka presque 110 milliards la par chaque mois. Salaire rek 110 milliards ngay fay weer wu nekk. Bor yi ñëwagul.
Fay bor yi.
Fay bor ñëwagul ak fonctionnement wu état bi. Daanaka presque chaque mois di nga soxla 300 nangam milliards pour rek état bi dund weer wu nekk.
D'accord. Ñu waxaat ci li nga xamante ni moom moo xew, muy grève ñi nga xamante ni ñoo nekk ci justice bi, di greffier yi. Mu nekk nag problème boo xamante ni conséquences yi mi ngi laal bu baax askan wi, ndax ñu ci bëri tagga tembe na.